Ndoxu géej. Kon nag lii moo fi xew pour le moment. Li ci des nag mi ngi ci kanam. Jeeg bi moom jël leen popcorn rek siroté.
C'est que aussi la presse ne mène pas son combat.
Dañoo soxor.
Non, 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 mais bon, tu sais.
On ne mène pas notre combat.
Presse bi.
Non, mais te coxor gi doo xam lan la quoi.
Mais dañoo soxor.
Non, mais au moins.
Tu vois des soi-disant journalistes, xool sànq dama dugg seen page, ay soi-disant journalistes, ay animatrices ñoo xam ne tekkiwuñu dara. Barki démb moo Njaay la, démb la Adama Fall dëri ci xaaxaam bi. Ñoo taxaw di kontaan. Nee naa ne seen kontaan googu nag, man maa ngi sama tur laay xaar, ndax Adama Fall diri ko yóbbu ko tribunal yomb na, waaye Aïssatou Diop Fall mu la diri, di nga xam ne ku la diri du ko ndaw. Moo tax ñoom dof yooyu, xam nga nag, xaja la gën a xam, sàcc la gën a xam kër gu am muus.
Kon dañ la doon attaqué waat nii.
Ah, man gis naa la ñoom tey, ñoom ñëpp, ñoom animatrice yooyu.
Li nga leen doon wax.
Waaw, ñoom animatrice yooyu di mbubboo journaliste, gis naa ne ñu dugg di kontaan, ñoom ñëpp naan tata, tata rejeté, tata débouté.
Sérieusement.
Waaw, moo tax nee naa leen tata débouté, tata rejeté, yem leen ci tata rek. Waaye Aïssatou Diop Fall moom turam nga bind ko au complet. Loo cay teg xam ko, ndax am naa jot, soxor naa, sadik naa, am naa temps.
Te xam nga fuy metti.
Xam naa fuy metti, te bii leen bii yor naa ko, te yor naa ay avocat yu baax. Te yéen seen mu sell mii mun naa génneel Azoura de, waaye yéen ñooñu, ndax fi ko Azoura toll mooy suñu waxtaan bi. Fi ko Azoura toll, yéen ñooñu kenn tollu ko ca.
Xam nga, il faut que journaliste yi tamit ak organe de presse yi, surtout patron de presse yi, di nangoo xeex. Gis nga xeex.
Lu am solo nga wax.
Sa xeexu bopp yaa koy xeexal sa bopp.
Doo ko tey, doo ko yóbbante.
Boo nekkee ci réew moo xam ne gis nañu magistrature bi tëddeewul njaaxaanaay.
Après nga ñëwaat, nga enchaîné nag ci.
Il faut que nga am ay méthodes yu bees, assumer leen nag.
Dëgg la.
En toute sincérité.
Surtout assumer.
Il faut faire face.
Dëgg la, man je fais face.
Mais il faut que la presse il faut que mu xeex.
Dañoo tàppet.
Nañuy organiser ay journée sans presse, jàpp ci ay une semaine.
Waaw, mais xeex bu xeex balaa muy am.
Mu organisé.
Cheikh Tidiane.
Ordonné.
Foog gars yi booloo ba parce que c'est l'union qui fait la force en fait.
Mais loolu laay wax ni déedéet, am na ñoo xam ne Non, Ahmed, am na télé, si tu me permets ma cité leen. TFM tëj ne tey du ñu produire dara. Sen TV def ko. Loolu mooy télé yi. Sénégal 7 def ko, télé yi mag yi, 2STV def ko. Doy na. Ci site yi mag yi. Public SN ne du ma génneel benn info tey. Seneweb topp ci. Seneweb du ci bokk parce que ñoom wane nañ seen bopp ba pare.
Waaw, non, Seneweb bokk Seneweb moom.
Mais ñi nga xam ne wane nañu seen bopp, jàpp nañu ñoom il faut rester libre. Mais ça va faire boum.
Mais balaa ca xam lu ñuy def.
Waaw.
Dañuy toog di la ko yéene, di kontaan.
Mais loolu mooy, c'est ça le malheur.
Waaw, dañ naan ki tëj na un
Un de moins.
Waaw, mais bon, te xamuñu, c'est-à-dire man nag dama li
Parce que l'impact bu muy am mooy dafay porter benn coup bu metti ci
Waaw, léegi man li ci sam problème mooy d'abord ñàkk booloo gi baaxul. Ba pare soxorante bi, ñoom ñi soxor la lañ
Ñàkk boole ba andi soxorante bi.
Moo la ñàkk boole.
Non, mais luñ ciy gagné quoi, xam la ma la est-ce que c'est-à-dire yow boo yéene Aïssatou mu tëj wala organe am daanu ak yu demee noonu, c'est-à-dire yow en retour la nga ciy gagné?
Dara lu Voilà.
Parce que aussi ñii fi nekk nii Non, gis nga ñi yore réew mi nii actuellement nii, ñoom ay gaynde yu tëx lañu.
Mais soxor souvent c'est gratuit et c'est méchant.
C'est-à-dire ñoom xooluñu yow nga neexal leen ak nga ñàkk leen neexal, toog ci plateau yi di leen xuloo la ka di leen neexal ak lijjantiwuñ la sax, boo demee sax duñ la sax seetaan. Parce que tam ñoom bëgg nañu li ñuy maanaam li ñu bëgg a def ci réew mi, nga di leen ci indil ay xalaat, di leen ko, parce que média loolu mooy rôle am. Di saytu liggéeyu nguur gi ba pare di ci indi ay xalaat aussi. Di def ay reportage, di dem ay nangam, mais toog ci plateau yi Aïssatou Diop Fall suba ba ngoon jot.
Mais seetlu nga Ahmed ne fi toll nii. Mais Ahmed, seetlu nga Mais ñun presse defatuñu sax sa travail la, defatuñu ko.
Mais loolu ñoom di leen apporter dara.
Léegi li ñuy def mooy da ngay ñëw ubbi sa live.
Non. Waaw, nekk ci benn nit rek suba ba ngoon jot.
Nekk ci Aïssatou Diop Fall, parce que Aïssatou Diop Fall moom waxul ci yow, talu la.
Non.
Aïssatou Diop Fall mi wax ci Sonko. Yow léegi yow yaa si waaw Sonko, yaay toog ubbi sa rëkk sa live, waa Aïssatou Diop Fall nii, Aïssatou Diop Fall laa, Aïssatou Diop Fall lële, te nga yow nga ni journaliste nga.
Non, ba pare leneen li.
Léegi nga toog, mais xoolal man suñu kuréel bi sànq doon naa ko waxtaan ak Mamadou.
Waaw.
Suñu kuréel bii ñun ñii li tax duñu demuñu fenn, les 381 organes de presse nga xam majeure partie ay xale yi ñoo xam ne Ahmed.
Ndeysaan.
Xoolal, benn téléphone la ñu yor, amuñu sax siège, amuñu local. Ñoo xam ne lu ñu amoon yëpp dañ ko jël dugal ko ci ubbi seen chaîne YouTube, ñii ubbi seen journal, ñii nga xam ne ak lu mën a xew seen investissement boobu lu ñu yóbbu seen kër fa lañ koy jëlee.
Man ma am ñu man ndax miinu ma leen ñoom ñëpp, mais ma am ñu ma si waxal na leen nan leen ñëw. Ñu dajaloo, ñu booloo.
Def benn kuréel.
Ñu def benn kuréel. Ñu taxaw en marge du CDEPS, en marge du CDEPS. Gis nga, xoolal, ñi gis nga ñi ngi commencé waat di signaler live bi. Kii régie, yéen a koy gis. Waaw, gis nga ñi ngi signaler waat live bi. Waaw, mais de leen protéger. Donc gis ngeen, waaw, ñi ngi saboté LCA TV. Gis nga ñi ngi tëbal live bi, ñi ngi signalé.
Parce que li ñuy wax moo leen arrangé.
Voilà, mais yéen résister leen rek, dégg nga. Comme ni ma wax rek. Waaw, gis nga ñu ngi tëbal di saboté. Noonu dañuy signaler en masse, noonu lañ ko bëgg a defee. Waaye bu soobee Yàlla, bu ñun bu ñu amee benn nit bu ñu seetaan dinañ wax. Donc protéger live bi, comme ni ma wax rek, LCA TV da leen may ay cœur, bàyyi leen commentaire yi ngeen maye ay cœur, da leen may ay cœur. Donc ñu daal di ñu dem, ma wax leen, ma am ñu ma ci waxataana loolu ne leen ndax mbooloo mooy doole.
Waaw.
Te lu ñu gën a bëriwee mu gën a baax. Ñun 381 yooyu nañu mbooloo dajaloo, ñu def suñu benn kuréel, jël en charge suñu bopp, c'est-à-dire ñu ëpp ñu am doole wala ñu gën a tane, ñu am ñu jege, ñu jàppale ña ca des.
Mais Aïssatou, man j'aimerais bien te poser une question.
Waaw.
Après ma bàyyi la nga continuer.
Waaw.
Maanaam inconformité bi.
Waaw.
Lan la quoi, c'est quoi exactement? Lan la yow nga matalewul exactement?
Non, moo gis nga foofu Ahmed, dama wax nag, xam nga déjà dama njëkk a wax ne plateforme bi déjà dama ci wéet ak a tax, mais plateforme moo njëkk a illégal.
Waaw.
Parce que lu tax plateforme illégale?
Waaw.
Te ñun bañ ko nangoo ci lañ nangoo yëpp après. Mooy ministre bi moo amul pour nañu kaay leen, kaay damay valider wala damay reconnaître bay valider ak invalider.
Moom habilité wul pour def loolu.
Habilité wul, parce que ñun déjà ay entreprise, la liberté d'entreprendre est garantie par la constitution.
Absolument.
Da ngay créer sa entreprise ba pare, jaar fi nga war a jaar ba pare. Les nature entreprise mooy lii presse lay doon wala BTP wala Loolu yëpp nga def ko di fay, am sa NINEA, am sa di fay sa impôt, di fay yëpp, loolu nga am ko.
Wala nangam nangam.
Ba pare ñu si mel ne man li nga xam ne actuellement sax dafa rare, muy immatriculation, muy ISSN. Nga xam ne loolu mooy wane ne yow état bi reconnaître na, xam na la.
Absolument.
Léegi kon loolu ba mu amee, des gens comme moi, man fii laa toog ma ni du ma inscrire ci plateforme bi, parce que d'abord cette plateforme elle est illégale. Benn beneen yoon mooy man comme man cible nguur gi laa.
Waaw.
Lépp loo mën a déposer, lépp lu ñu laajte, su ma ko déposé tam du tare duñ ko sax xool ba may valider. Et c'est ce qui s'est passé.
Et ça s'est passé comme ça.
Ba ma waxee loolu, moo am ay doyen de la presse ñu bëri, samay kilifa. woo ma Ñëw seet si ma ne ma Na ma déposé nga tiiñal leen, parce que boo déposé wu dañu fay langaamu ne déposé woo nangam nangam.
Woo la, xelal la. Déedéet, déposé.
Ma def ko, li ñu doon laajte yëpp am naa ko. 25 ans, 10 ans la ñu laaj pour directeur de publication, man 25 ans laa am.
Waaw.
7 ans la ñu laaj pour rédacteur en chef, man su ma neexoon sa nekk sama propre rédacteur en chef.
Absolument.
Ndax dara interdire ko.
Mais bien sûr.
Waaye j'ai un rédacteur en chef En règle.
En règle.
Contrat yëpp ñu dugal ko, lu ñu laaj lépp lu ñu laajte dugal damaa joxe ba dugal sax impôt yëpp dugal naa tout.
Waaw, yow kay
Lépp lu ñu laajte joxe naa ko. Waaye xam nga ne kenn mënut imaginer.
Waaw.
Yow man li ma yor, Ahmed Aïdara amu ko, 2A TV amu ko, te dañoo reconnaître Ahmed Aïdara.
Seetal loolu.
Ke seen télé boobu doon jàng cocktail Molotov.
Voilà, xalaas xaw ma la.
Ak yeneen ak yeneen, j'en parle, bëgguma stigmatiser. Donc man la ñu exclure parce que dans leur tête mosuñoo xalaat kiiwal ma. Donc ma déposé yor lu ñu laajte, bien que d'accord ma ci, gëmuma ko, ma déposé. Xooluñu ma sax, man maa leen yëgal ne déposé naa.
Aïssatou, xam nga lan moo xew ci dëkk bi?
Xaaral ba ma xoolal ba kànne ba ma yëgalee ne déposé naa. Te damaa déposé ba yot accusé de réception, génn naa ko fii. Ba tey ji kenn neewu ma yow lii nga manqué. Toog naa ba am daa benn bés ci biir mars bi, ñu ni ma dugalaata say contrat de travail. Ma dugalaat sama contrat de travail. Ma ne ah, xëy na nu ma ko dugalee woon baaxul. Ma dugalaat sama contrat de travail.
Ba tey amoo réponse.
Aw ma réponse. Kon léegi man lan moo may wax ne ma damaa je suis pas
Non, mais kon c'est clair que léegi loolu acharnement la bëgg a doon ko.
Acharnement.
Parce que li ngay wax moo arrangé wul.
Mais du ñu ngi nii. Depuis doo xool, du ñu ngi nii. Man la RTS yónnee avertissement, ñu tëj sama chaîne, démonétiser chaîne bi kon totalement, wàññi portée chaîne bi. Depuis lundi bii passé ci la YouTube yëkkati sanction yi. Gis ngeen temps yëpp su ma doon live te demoon naa bay àgg ay 3000 et quelques en direct. Léegi may recommencé waat à zéro, mënu ma sa dépassé 100.
Nii commencé naa depuis lundi, terewul gis nga actuellement ñi ngi signalé en masse sax, c'est-à-dire dañ jël ay nit teg leen uniquement pour Aïssatou Diop Fall buy laat te xale yi bu ñuy laal.
Lien bi la ñuy jël dugal ko ci seen groupe signalé.
Dugal seen groupe signalé ko ñoom ñëpp.
Voilà.
Saa seen liggéey yëpp mooy live Aïssatou Diop Fall.
dugal ko ci seen groupe bi di signalé
Waaye signalé live ay Aïssatou Diop Fall mënul tere ay wax Aïssatou Diop Fall.
Déedéet.
Benn nit tant que mun leen tere benn nit toog dama seetaan, toog leen da ngeen signalé ba seen baaraam dammul te dinaa toog di wax. Léegi li ci nekk nag mooy xoolal lu li garaaw pour te dire diabolisation ak ni ñuy yàqalee xale yi. Mooy ba ñu waxee loolu suñu projet boobu na amoon. Xam nuñ def Amet? Dafa am ci journaliste yi ku dem di woo xale yi, xale journaliste yi de, naan leen bu leen affiché woo Aïssatou Diop Fall parce que Aïssatou Diop Fall day xeex état.
Wóorul, waaw.
Wóorul bu ngeen affiché woo ak moom, dégg nga, ndax notification bi ñu yor ñëpp ko jot de, ñi ko jot man ñu sax cinq. Man lañ njëkk a woo, bañ ma woowee xam ne day flagrant, ñu daal seppi ay benn ñëw ba ci suufu liste ba, jël ay ñaar ñett ñoo xam ne ñu jàpp ne ñi kenn xamu leen, ñun xaar jël leen sandwich leen pour comme ni ñu def Abdou Nguer rek, jël ñaari xale sandwich ko yóbbu. Donc ñi ñu jot notification ak ñi ñu woo convoqué matuñu cinq ci 381 organes. Léegi journaliste boobu bien identifié am ay xale yu mu woo, ay xale ci 381 yooyu. Nga xam ne maa ngi nekkoon di la wax man mbooloo u ñàkk mbooloo mën naa sama yoonu bopp. Man ba muy déposé kenn déposé wul, waaye damaa xam ne sunu rakk yi nga xam ne nii amuñu doole, peut-être ñun amuñu doole sax ndax fii Yàlla moo yor doole. Waaye ñun lu ñu mën xëy na ñoom mëneew ñu noonu. Ma ne leen nañ defandoo ñun ñëpp benn collectif, ñu àndandoo, xeexandoo, xàccandoo, dóorandoo. Mu am ay journaliste yoo xam ne ñu dañoo jege Pastef, dugg ci nekk ci ay sadeb sak yooyu, dem di woo xale journaliste na leen bu leen affiché ak Aïssatou Diop Fall parce que Aïssatou Diop Fall day xeex état, dégg état bi Aïssatou Diop Fall lay xeex. Bu ngeen affiché woo ak Aïssatou Diop Fall, yéen kenn woowu leen, kenn convoqué leen, dañ leen di convoqué woo leen. Créé nañ fi groupe tuddee ko Cap Recours.
Cap Recours.
Recours mooy pour 481 organes de presse yi def yi déposé recours, dugal ñu ma ci. Sànq ba ma ko waxee Mamadou Ibra Kane, te kat la fa xew xale seen bopp ñoo rëcc ko, dama ko yónnee, dama koy gis. Sànq laa ne Mamadou Ibra Kane, damay waxoon mi ngi may seetaan, Mamadou Ibra Kane moo ma ci dugal sànq. Sànq laa ne Mamadou Ibra Kane, ma ne ko ma wax ko ne ko turu journaliste boobu, ne ko journaliste bi nangam lañ ma wax ne ma kooka mooy wër di wax xale yi naan leen bu leen affiché ak Aïssatou Diop Fall. Loolu Aïssatou Diop Fall nga yàqal wala xale yi nga yàqal?
Ndax Aïssatou Fall da leen di yàqal.
Waaw, Aïssatou Diop Fall da leen di yàqal parce que day xeex état, état bi moom lay xeex. Bu ngeen affiché wu ci état.
Mais ñooñu ñu koy wax yëpp pro pouvoir bi la.
Pro, mais ñoom ñëpp pro, yow xam nga, yow sax xam nga ki may wax.
Pro pouvoir.
Pro pouvoir bi. Léegi loolu ma nga koy wax pour man lay yàq wala xale lay yàq.
Ba pare ñoom dañuy affirmer ne état bi ngi lay xeex kon quoi.
Dañuy affirmer daal ne état bi Aïssatou Diop Fall lay xeex.
Waaw.
Léegi yéen ba ngeen affiché woo ak Aïssatou Diop Fall, dañ leen di woo, convoqué leen, tëj seen organe de presse. Kon bu leen affiché woo ak Aïssatou Diop Fall, xale yi loolu ci duma ko wax.
Mais
ñu créé seen groupe WhatsApp.
Dama lay dimbali rek si tu me permets.
Waaw, après ñu ñëw na ci Azura.
Gis nga Sénégal.
Liberté provisoire.
Sénégal ñun ñëpp ñoo ngi nekk ay complice ci li nga xam ne moom la ñu régime bi bëgg a forcer.
Dëgg la.
Li xew booy xew, li xew ba xew mooy ci aujourd'hui avec mooy ñoom Pastef. Xel waruloon xalaat ñoom ñuy def lii presse ndax fu ñu jaar.
Wallaay ndeysaan, waaw. Ak ni ñu doon waxee.
Jaar-jaaru Pastef moom mayuloon tey presse bi di dund lu muy dund nii. Lii gàcce la sax ci suñu réew. C'est un recul démocratique. C'est une perte des acquis. Presse tey dafa waroon gën a am doole sous ce régime là. Loolu mooy dëgg.
Ku ne di wax lu la saf ci yar ak
Dafa war a am doole. Gis nga démocratie, mënoo am parcours Pastef di def lii presse. Dafa am quelque chose qui ne marche pas.
Wallaay wallaay Kandé.
Soit dañ ñoo nax, wanewuñu woon seen bopp, bàyyi ba falu di génne ñu mel, wala nous avons été naïfs.